Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Munuma wax sax, mais su ma lay xool, sama xool bi day sedd guy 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 guy. Yàlla xam na ni ah man moom dama laa bëgg rek. Waaw, bëgg la rek. Ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bëggul bëgguma ko. Waaw, yow rek la ñuy topp suñuy liggéey, ah taf suñuy écouteur di la déglu. Man damay dugg ci TikTok bi xool ndax live boo bu ma gis, su ma la gisul en live, damay dugg ci archive yi rok su ma lay déglu ba keroog may pare li may def. Ah, su ma wàccee di la topp, guddi ma lay topp, bëccëg di la topp. Ah waa, Yàlla baax na. En tout cas moom jëkk nga, macha Allah. Sama cat, sama catu morom. lafal Laf cat.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Merci, merci. Sourire sama waa ji, sourire bu rox war nga yow laay tey.
Fall Mori Fall Fall na ca Linguère ci loo ne noo leen def, nuyu naa leen.
Waaye kii bi sama tooroo de, tooroo de, namm naa la de. Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi si jàmm rok su sël.
Waaw, tooroo de sama xarit bi.
Ñun yow sël neex yow mu naqari yow, ñun ñu ngi sa ginnaaw, dawuñu daayuñu, ñun waruñu benn jeeg bu dul yow.
Waa, dégg nga lii tooroo.
Nga jekkaale toog sa toogaay ndaanaan nii tamit, nee naa la ay bëbëti gar mi rek lay xool, macha Allah, tubaar fakkaala, sama cat ak sama cat morom.
Dégg nga lii.
Nii nga def danañ ca kontaane, ëpp na. Yaa ngi def jongoma bu ne muut, barke Serigne Touba bi laaxi.
Waaw, sama xarit bi, yow da ngaa baax, kenn du yow. Nii da laa def 2026 bi daal, nii laa duggaalee toog rek.
Non, ñun gis nga 2026 bi mbirum ndaanaan bi nga jël. Def sa jël sa bopp daal, xam ne yow doo seeka, c'est-à-dire ci réew mi. Doo fi wayta puuta, doo fi alta puuta. Man ñun loolu dañ ci kontaan, moo tax yow rek la ñuy topp, foo taxaw ña nga fa.
Sama waay.
Ñun dañoo engagé, daw ñu daayuñu, loo bëgg moom lañ bëgg, loo bëggul ñu tegee ko nee. Jéeg bu mën bi ci réew mi, mokkal, maîtriser, ñi feebar yaa ci gën, ah ñi baax ñi bëgg la di wax ak yow lu baax, buñ la toppul ku ñuy topp nag jànk bi boo bëggee dégg dëgg. Xam nga sama micro, nuyu naa leen.
Kontaan naa. Waaw, tooroo de rek mu ngi noonu. Léegi nag ma di leen wax nag ne leen surprise yaa ngi ñëw. Am na loo xamante ne tey jii lu doy waar, loolu moom dama leen koy kiyal rek. Waa Rox, mën ngeen koo gis ci série yi. Waaw, mën ngeen maa gis ci série yi à tout moment, mais comme dañoo nekk ci wàllu jëflanteeg yooyu, toog leen ngeen xool. Kon xam ngeen ne hey bi tayes daal jommi naa Rox ah.
Ay yéen, bi te yees, bi te yees, bi te yees.
Salaam salaam. Salaam salaam. Mason Ndiaye, nuyu naa la, nuyu Mouhamed Roro, maa ngi lay nuyu, daa mel ni day wax téléphone. Maa ngi nuyu
Bonita, fay naa la. Damay jàpp, damay nekk di raxas, moo tax ma tëj sama micro. Fay nañ la bu baax a baax.
T'inquiète, nuyu naa ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, waaye Roro rek laa bëggoon na tooñ nag, ne ko nag sa jekkaay lan la, sa jongoma nga jekk, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom, nga mën mokkal, maîtriser, sama waa ji, ñu topp sa ginnaaw rek, bëgg la te Yàlla tax, dawuñ ci yow dara. Yal na Yàlla fay la, yal na la Yàlla sàmm, sa dund am na njariñ ci réew mi ci barke Yonent bi. Waa Roro.
Yaa ngi ci jàmm?
Roro, ñoo ngi ni, ñoo ngi si jàmm. Ma ne sa jekkaay lan la, nga jekk, nga mën mokkal, maîtriser. Waaw, ma ne li nga tegle sa baat bi noonu, dama cee jooy ba wadd. Xam naa tey ma tëddee guddi moom du ma nelaw. Defaraatu noonu kat, boo yëkkati noonu sa loxo bi noonu, booy def noonu, loolu de mën na maa rey. Roro.
Waaw, damay sànneeku. Rangu de moom moo may formé.
Kan ci?
Rangu naan ma waa rangu naan ma.
Yee Roro, lii jekk na, jekkati na, macha Allah. Maa ngi leen di wax rek daal di ci kaw ci kanam, sama waa ji, doo mës a jël ndaare. Yow la tey, yow la suba, yow la ginnaaw suba, yow rek laa bëgg, bëgguma keneen. Su ma xëyee gisuma la ci TikTok bi sax damay wéet. Yow rek laa bëgg, bëgguma keneen. Ku ma ne bëgg naa la, dama lay nax. Yow rek la ñuy topp. Toppee woon la nag ngir dara, dañ laa topp rek, bëgg la te Yàlla tax. Topp ma la ngir ñaan la, topp ma la ngir dama laa topp te bëgg la. Say reetaan yow, maanaam da ngay wéttali àdduna ci gàttal daal. Yow wéttale woo Sénégal de, yow àdduna ngay wéttali, parce que monde bi ñëpp lay déglu. Lu waay doon def bu Rox su taalee day mel ni télé tàkk na. Bisu caaw, bëgg naa leen yéen ñëpp, fën naa leen. Ali caaw Rox, yal na la Yàlla jàppale, sàmm la, sàmm sa njaboot ci daraja Yonent bi alayhi salaam, incha Allah.
Rox, dama laa indil surprise.
Ciao.
Ana Rox?
Mazor.
Waaw, sama loxo dafa jàpp moo tax waaw ma tëju micro bi waaw.
Azor ma.
Waaw, Ana Rox dama ka Ana Rox dama kaa indi surprise bu bees.
Aw aw. Day wax téléphone, day wax téléphone.
Ci loo ekk ne.
Waaw, Rox a ngi nii ñëw na.
Waaw, waxal ba pare.
Rox.
Waaw.
Rox, dama laa indi surprise.
Waa, kan la koo ma indil?
Te xam naa surprise bi bu ñëwee di nga kontaan, di nga bëgg.
Kan la? Mbaadu Njaase nga ma indil?
Déedéet, ki ma la indil Mouhamed Alla Diop, le centre du peuple.
Déedéet kay.
Tey Mouhamed Alla Diop laa la indil ci live.
Ay yow sama fans waa ngi nii.
Waaye maa ngi lay ziar bu baax waaye.
Muy président des Nabiens, président tous les Nabiens.
Waaw, daa mën, macha Allah.
Nga xam ni moom dafa mokkal, maîtriser ba pare mën.
Dëgg la.
Ba pare yor taayu jàngkat. Nee naa ko jàngkat du pataa.
Giblis, waaw, dëgg la de.
Nee naa ko Jóob gi leen ndax Birama ta Koddu cam batal ku ma xoolee li ci géejay maamam.
Dëgg la.
Maamur Demba ak Dakkin ma ca loofe ma ngorom farbay teeñ sargal maram sargal Kumba Samb sargal ma jigéen seen mooy maamam. Mu bari jom, bari valeur.
Waaw.
Tey ma indil la ko nii ba xam ni sa soppe la te moom noonu la la bëggee. Ndax li nga bëgg sëñ Fallou, li nga bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Président, vous avez la parole.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, Adja Rox.
Waa sëñ Mouhamed, maa ngi lay siyaar. Ah, lii de moom ah dama bëgg la rek di la déglu. Yow moom spécial moom ngay am moom ci kër gi.
Waaw, loolu mënul ñàkk, faaw nga dalal spécial su ko def comme ça mu ñëw ci live bi ziar gars yi fi nekk yëpp.
Dëgg la, ñu ngi lay nuyu.
Mbégte la am loolu, mbégte la am ak contentement loolu di ziar ñi nekk ci panel bi yëpp, di leen nuyu. Di kontaan moom bu baax a baax vraiment ci sénégalais yi nit lay toppee, parce que yow moom ci ñun nga bokk. Ndax jigéen nga waaye jàmbaar nga. Parfois ma romb sa live seetaan, parfois ma romb la gis la ngay jàppale ay jigéen comme yow, di leen defal ay dons, te loolu c'est très important parce que Sénégal olof day wax ne ku yokkul rek yaa wàññi.
Dëgg la.
Te fexe nga ba Sénégal bi nga bokk yaa ngi fi def lu am solo loo xam ne ñun ñi nga xam ne ay nitu réseau lañ, nawloo nañ la teyit fonk nañ la, ñu ngi ñaanal Yàlla defal la jàmm te musal la ci cat.
Amiin, amiin.
Waaw, rawatina nag jëmm ji nga xam ne mooy Mohamed Diop, ni nga ko def, parce que kii sama genn wàll la.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla daa dogal muy communicateur, muy métier, mu namp ko ba noppi bëgg ko, waaye suñu borom boole ko ak man muy liggéey ak man.
Ndeysaan.
Di nit ku am ngor nag, di nit ku tedd, di nit ku doylu, di nit ku sincère te mën nitam.
Dëgg la.
Maa ngi nii Louga, fii laay joué tey, maa ko indi fii la ma fekk léegi ci néeg bi, na ma damaa dugg ci live Rox. Maa moom xamante nañ bu yàgg, mu jël ma fal ma communicateur panelam, ne ma lépp lu ñu xewle mën nañu jiitu.
Dëgg la.
Man ko loolu bu ñu la ko defalee te ngay ànd ak man di sama sag, damay dugg ci live bi xam leen ni jox nañ ko ku bëri ngor, jox nañ ko nit ku doylu, jox nañ ko nit koo xam ne macha Allah rabbi laal yokk la ku mu àndal, ndax xam naa ci dara, ndax nag Yàlla cëral na ma ci li may def te fu nga laa ci dem ci àddina, waaye sama communication ci loxoom laa ko teg te rëccu ma ko benn yoon.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, waaye nag noonu la mën a mel ndax yonent bi lañ ko tuddee, ndax mat nabi Yàlla askan abudi tagg Seydina Muhammad bu
Doo ñu ñamal tuuti rek, ñamal ñu tuuti rek.
Mun ta ñàkk ci yonent bi.
Président nag kenn du ko bàyyi noonu la.
Alil yaa jaabil muasabil wansila yeneen bi.
Waaw waaw.
Wala taqiya an xayfi xayfi mu taw wala njol Màkka yaa leen gën. Adaratu roqaya boobu yonent be fa akrim bi maanan fa qaqra wansila yeneen xaqu ibadallah bil majdi wal ula njol Màkka yaa bari jom.
Ndeysaan.
Baayu Fatima sama turandoo moom lanu yaakaar bisim tit ma mu jàlle ñoo Seydina walina njol Màkka yaa leen gën.
La ilaha illallah.
Wa Seydil axirina imaamul haramayni zaaka Abdalaay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoon ne yonent bi boo ko bëggee ku la xool dalay bëgg lay fa tasnuxal bi Mustafa amul morom joojawaay joyeneen.
Waaw waaw.
Ajaratu Roqaya, Yàlla nga dégg aja Ngay kunu bal fa Yaasin, su boobaa man ngay woo, ma ànd ak Ahmed Diop nan la labbayka allahumma labbayk.
Ndeysaan.
Nan la labbayka la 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 waaw sharika laka labbayk. Nan la innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbayk.
Ndeysaan.
Soo déggee Adja Rokhaya man ngay woo, su boobaa ma way la sa sëriñ ba Sëriñ Fallu càmmiñal Mareema kunta yaayu mbeene doomi Sëriñ Bamba. Su boobaa ma lay wayal Amadou Fall Seer Njaay birim bi ca ngay bay naaru déggeen ma farma Yaasin daaru mi ci mbul ise ji Fatim pendalab sukaabe ngone ji samaam damel de fa njogu damel de celaw samba yaaya Faal kooku kumi samaam gat ngay doon fal damel birima amari ngoone sabel candeela birima ma wa damel ma samba tokko damele ma xura jëkkule damele samba yaaya Faal.
Damay wàcc di ko teral.
Maami moo doo amadalay faale mar farma Yaasin daawul mi ci mbul yow Roqaya.
Ndeysaan.
Yow sa waaja nga yaakaar bisum tit ma mu jàlle ñoo indaka kamal Roqaya waaqira bis jalal.
Ndeysaan.
Ibra Faale lam jasal da bay maam Seynabu Njaay moo ñu woon Bamba moom Seex Ibrahima Faal Sera Faal mi Fallu dane ko woon bul ma fàtte ñaar ñi nga jàpp Bamba leen woo Sëriñ Bamba mi maajur Fallu Sera Faal moo ma wane wooy brasat ko jala xaddi sama jaal wa aqra bisil jalaal Roqaya baayu Faatumata bint moom képp nga yaakaar bésum tiit ma mu jàlle ñoo may naa la loolu adde yonent bi.
Lii de tuba su may wàcc di la teral. Dinaa jël sa
Maa la ko may ko waa panel bi yëpp.
Dama lay invité spécial, dinaa la woo.
Incha Allah rabbi, incha Allah, loolu dina ma neex, dina ma neex loolu, incha Allah.
Koor gi da ngay ñëw chaque jour, koor gi ñoo lay invité chaque jour, koor gi ñoo lay invité koor gi.
Amul benn problème, incha Allah rabbi, su boobaa dinaa bu baax.
Yor yoru koor. Waaw, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Billaay.
Maa la gën a kontaan. En tout cas sama xol sedd na.
Billaay.
Waaw, dama ne woon dinaa jaar rek comme ça, parce que nit ku nekk boo bëgg goon genn golo lu ca waay laal borom yëg ko, loolu olof wax. Waaye genn moom genn la rek. Nit ki moom bu taxee ci yow, bu ñu ko laal rek da nga koy yëg. Te ñii ngeen laal nii, man dama ko bëgg, day sama nit, day sama genn wàll.
Ndeysaan.
Ñeneen maa dem fenn moo bitim réew sax, su ma fa nekkee fii Sénégal laa koy bàyyi, moom moo may gérer sama programme yi nekk fii yëpp.
Ndeysaan.
Ndax dama ko wóolu wóolu boo xam ne te musum yàqaluma dara it, Yàlla xam na ko.
Billaay.
Kon maa ngi la koy dénkaat bu baax Rox, loolu nga ko sas noonu, maa ngi lay jox sama kàddu ne doo ci am lenn loo naqari.
Dëgg la.
Mate na ko, mën na ko te dina ko def.
Billaay.
Waaw, man it bis ni ki tey bokk naa ci panel bi, ndax moom bokk Panel bi maay seen
Yaay jànkatu panel bi. Léegi mooy jànkatu panel bi.
Na sa xol sedd.
Yeneen jànkat yi seen biir yi dañoo rëy te amuñu taay.
Lu panel bi xewle rek woo ma, ma ñëw samp tabala yi yëngal ko. Xam nga Xam nga maay le nabi de la jeunesse.
Jeex na.
Léegi nag man maay nabi yow Rox. Jël naa ci engagement bi, jël naa ci engagement.
Kontaan nañ.
Kontaan nañu de.
Oh.
Lii rek a baax.
Waaw, Mohamed traditionnel su Mohamed traditionnel.
Kii xam nga ni kii xam nga ni war naa mën a dégg président.
Tiifal suñu géwél traditionnel.
Kii war naa mën a dégg président.
Lu ne daa mën nag.
Ndax am na jànkat yoo xam duñ dégg sax premier ministre wala chef de quartier, ndax bëgg na waaye dañoo mënut.
Non, kii lii da koo doon man instant bi tubaarikàlla, kii ba may dem jàngi papaam ba muy woowee Alaaji Seex Yirim Ndumbaan ca.
Ndeysaan.
Nañ bàyyi noonu loolu après ci suuf.
Papa ma woyoon kéwél, papa ma woyoon kéwél ga, papa ma woyoon kéwél ga.
Alaaji Seex Yirim Non.
Te président dafa yeesal liggéey bi, Alaaji Seex Yirim Ndumbaan da ko harmoniser, dëpp ko, indi ci ay way yu bees tax.
Dégg nga lii.
Way ci lu garaaw président, loolu moom. Xam naa en exclusivité rek.
Seex Yirim Ndumbaan Seck.
Mais oui ma.
Waaw.
Koor gi moom, incha Allah rabbi, dinañ waajal yu doy waar. Ci panel bi rek lay xewee. Amul benn panel boo xam ne président dina fa yéeg. Fii rek lay amee.
Waaw.
Suñuy engagement benn la. Suñu yitte benn la. mooy suñu yaay mu baax na.
Dañuy def yor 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 koor la ñuy def, yor yor koor. Waaw.
Waaw.
Waaw, yor yoru koor mun ta ñàkk, tàkkusaanu koor mun ta ñàkk, guddi koor mun ta ñàkk.
Waaw, ba pare nag da nga mën.
Ndax lii ñu ko bëgg bari nan. Waaw, non, ñi ko bëgg bari nan, waaye munoo di live sa gémmiñ wow, munoo di live nga doon ndëkkata bëgg a am lii, déedéet.
Taay bu baax ngay am, taay fii mën a am lu baax lii.
Waa ko moom lii.
Dëgg la de, Mouhamed, ba pare nga xew boo.
Foo leen ko yóbbu rek baax na. Fu ko yóbbu rek baax na. Waaye li ma xam ci moom laa wax.
Waaw waaw, dëgg la.
Ba pare li mu ne ko moom lii.
Ba pare nga indi fu ñu ko yóbbu baax na. Li ma xam ci moom laa wax.
Mos.
Bu ko waay yóbbu rek baax na.
Waaw
En tout cas daal woowoo doonoo ndëkkate. Taay normal nga yor.
Waaw waaw.
Te taay bii tey boo ko bëggoon yor di nga ci fay ay milliards, ndax taay bi bindu Yàlla la. Yàllaa la koy jox mu doon naturel.
Dégg nga lii.
Ndax dugg-dugg xel la, yomb yomb xel la, karbat xel la, njaab njaabaat xel la, waaye mele say waaja.
Dégg nga lii.
Sëriñ Tuubaa. Mouhamed.
Te nag yàpp lu muy neex neex benn cafka la am te jox na ko ñeex mu daal di jeex. Te gileem bu njaabee njaab dem gànnaar, gileem bu njaabee njaab dem gànnaar tukkiwul, daa ñibbi fa mu dëkk.
Dëgg la.
Te nag kuy saw di jaaxaan sawoo kenn, sa bopp rek ngay saw. Moo tax xale yi léegi Saw lal.
Lu muy reetaan? Mouhamed, yaa may dégg?
Waaw.
Mouhamed Alla Diop dafa am, Mouhamed Alla Diop dafa am ñetti Mouhamed, ñetti Mouhamed yi ko seq, muy yow ak moom ak manager am. Loolu du hasard. Mouhamed manager am tudd, yow géwéle manager, yow géwéle Mouhamed nga tudd, moom Mouhamed la tudd.
Waaw dëgg, dafa am loo xam ni yonent bi moo koy def ci doomu aadama.
Dëgg la.
Man ba ma jógee ci yonent bi léegi matul un mois. Maam Thierno Fall Zakin ku ne xam na ko, yóbbu ma ma ziyaar ji yonent bi. Waaw, mais Yàlla dafa dogal jëmm ji man Rox dama ko bëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ndax dafa baax, damaa gis social yi muy def. Ndax sénégalais yi li ñu waroon def heure bu ñu xëyee jàng la ñetti xulluwa, ñaanal la nga gudd fan.
Amiin.
Am na kon fi wax léegi ay nenam dafa gonflé te yoo leen ci yaakaar. Te nen yu gonflé Yàlla nañ ci Yàlla musa mama jaatu lu la lay wax, waaye na nga ko dimbali rek. Ndax nen a yor banaana, nen moo yor banaana.
Waaw.
Waaw, loolu na nga ko ci dimbali.
Mu ngi noonu.
Mouhamed, dama lay jooni jooni baa ma wari la léegi, dama lay jooni jooni baa ma wari la léegi.
Non non Xanaa Mouhamed.
Waaye dëgg neexul.
Dama lay jooni jooni.
Tubaarkàlla nii.
Mais loolu mënut a ñàkk.
Day joxe rek ñu teral ko.
Loolu mënut a ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ndax yéegoon naa fi, waaye ba ma wàccee toog naa 2 mois bëgguma yéeg ci live ndax teraanga.
Dëgg la.
Ndax nag teraanga du tuut. Rawatina teraanga joo xam ne fekkoo fan koy liggéeyee. Ban koy liggéey yaa ngi nelaw. Lu la ci waay jox da ngaa war a doylu. Xam ni sa wërsëg la.
Waaw waaw.
Waaye nag fa tubaarikàlla masàllaa.
Mouhamed, insistel ci doylu bi.
Waaye dëgg neexul, dinaa ci insister. Ndax insister boo gis intérieur ci topp, intérieur boo gis porte ci topp, waaye porte boo gis dugg ci biir a ci topp.
Waaw waaw.
Kii dafa doylu.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Rox mii dafa Rox dafa doylu, dafa baax, dafa meilleur. Te as gor la. Te nag lépp luy lekk as gor bu ko séenee ŋaang. Te bu doon jaan juróom-ñaari bopp lay yor, te ku matt dee su ko lugg, ndax dangar gi mu yor la. Dafa boole faal ak mbàkk.
Waaw waaw. Insistel Mouhamed.
Am na ñoo xam ne buñ la màttee mën nañ ko lugg immédiatement, mais kii ku matt dee su ko lugg déedéet. Li lu waral loolu mooy deret ji la, deret ji.
Dëgg la.
Kon nag li ma bëgg mooy ñu ni ko jàkk yem ci moom, bu nee weex ñu ni tal, ñuul kuk, vert vert, zone zone.
Zone. Waaw waaw, maa ngi nii.
Dëgg la.
Yem ci sa ndigal di bàyyi say tere.
Xale yaa ngi laaj wéef bi.
Eh way Samba, nii lay def ba ma dugalee ci sama numéro. Bu leen tagee, bu leen épingle numéro bi nag, ndax bëgg ma bëgg ma xale yi sot sotol ma.
Waale.
Laa ilaha illallah, ak ñoom jom.
Pet.
Numéro bàyyi noonu léegi xale yi tagee ko.
Mohamed, xale yi nañ ko tage ma siifaale.
Na ko épinglé.
Waale.
Salaamaaleykum. Rox.
Ndey kañ laay wax.
Waa ziar naa leen bu baax, jox naa leen seen wàccuwaay. Damaa siif nag ndax Ameth Diop loolu muy wax noonu. Du lum jàkkaarloog.
Madame Fall, nuyu naa la.
Waaw.
Rangu su
Fay naa la si loo ne.
Xale yaa ngi xale yaa ngi Numéro ba de.
Su rangu taalee laay. Jéggalu rek. Rangu taal na.
Ngeen liir message dama laa bëgg a xamal ne la Ameth Diop lii mu lay wax.
Dëgg la.
Du sa bët yi moo tax mu di la ko wax, du bëtu waa live yi moo tax mu di ko wax.
Dëgg la.
Lu nekk ci moom la, saa su ne mu di la ko wax, nga dégg ko ak nga bañ koo dégg, barki yonent bi.
Dëgg la.
Saa su ne muy wax sa njàmbaate, sa nangoo liggéey, sa gëm Yàlla. Diñu ko dëggalal ñun ñii saa su ne. Ndax yaakaar naa Ahmed maag moom umpante wuñu, waaye heure bu xëyee mi ngi wax ci yow baax, di wax ci yow ngor, di wax ci yow sa gëm Yàlla. Kon Yàlla Yàlla dolli la jàmm.
Amiin.
Yàlla Yàlla sàmm la, aaral la moom. Damaa bëgg nga xam ne lépp lu teg ci yow la nekk ci sa ginnaaw loxo, yow jàmm rek ngay am ak salaam.
Amiin.
Xale yi ñu ngi si jàmm, xanaa ñu ngi lay namm di la ziar bu baax.
Waaw, mu ngi
Di la ñaanal jàmm saa su ne, Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla sàmm la, aaral la boppam.
Amiin.
Su fekkee Yàlla teg nañu benn nattu cancer, ñu ngi lay ñaanal Yàlla boo gis dara lu la jaaxal ci barke yonent bi.
Amiin.
Waaye dama laa bëgg a wax ne la Ahmed mii, ah, sa nit la de, wax dëgg fa Yàlla.
Ahmed sama rakk la.
Xaw ma yaa ngi gis, xaw ma nekk ko di gis, mais chaque jour mu dugal ay vidéo yoo xam ne di wax ci yow mbaax. Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Moom noonu la mel.
Mu nekk suñu càmmeñ nag, nekk càmmeñ du ñàkk ci ñaan, ku doylu nag moom jóoba jubba.
Ndeysaan.
Ku doylu koo xam ne day ñëw taal live am fii si kër malaatu cancer yi, ñu dajale suñu xaalis ba pare di ko Mu Mu lànk ne dërëm
Rangu dafa taal. Rangu taal. Invité bi ñëw na.
Invité bi ñëw na, jërëjëf.
Madame Fall, maa ngi lay woo léegi. Il faut pour ma jël ko, il faut ñëpp kii, parce que daa taal live, dama koy lonk.
Waa Fa, bëggoon naa wax waaye nag yoon yemul ci benn ñoo far.
Yow apaw.
Apaw, waaw, apaw.
D'accord.
Nee na ma lonk ko, waaw.
Ok.
Jërëjëf, xol sedd na am.
Ana rangu?
Braucht man das da auch? Ich drehe mal. Ich habe noch Lucky Blocks noch. Oh, Guys.
Waaw.
Also, oh, Guys.
Xay am na. Waaye léegi man lan moo tax léegi man mënumaa ronk lonk rangu? Waa rongu du ngeen ko wax man moom mu jéem maa lonk ba xam.
Das ist mein Liebling. Ich habe noch einen Lucky Block. Mit drei Stellen.
Waa léegi man nan laay def? Gisuma rangu, mënuma koo lonk.
Da hängt noch ein Los Lucky Block. Okay, dann muss ja bei mir La Grande spawnen.
Léegi du ngeen ma sarax hee.
Ballerina, Ballerina, Espresso Oder die Ballerina. La Grande, la Grande.
Waaye ma xaar deux cercles la, xaaral ma dem xool fii.
Los Lucky Blocks verkauft. Ich hab Orcalero, Orcala, das da. Orcalero, Orcala.
Téemaa fay taalaat. Waa léegi man nan laay def léegi man ba jël kii rango ma def grand écran luy loolu nan laay defee grand écran? Hii, ay man lii di chettt. Ay man mii di xool naa ko ci invitation yi waaye man gisuma ko. Xool naa ko di gisuma ko ci invitation yi. Rango ngi nii mais rango ngi nii mais rango
Ich habe noch drei Lucky Blocks, ne?
Rango ngi nii mais rango mënuma koo invité. Invité bi daa am xaw ma waaye kay nga dimbali ma tonton Lat Dior.
Allo, salaamaaleykum.
Namm naa la tonton Lat Dior. Ci loo nekk?
Tonton, maa ngi nii ama maa ngi nag dégg ñaan rango ngi nii, man maay rango, man rango ma de.
Non, rango da laa war a laay fal ma bëgg koo jël te man mënuma koo jël invité.
Ah, da dafa taal live.
Waa.
Waa léegi rangu foog nga woo ko téléphone, xam naa dafa désactiver en fait invité en hôte yi, bu ko désactiver doo ko gis.
Waa noonu nag la def, man nag dama koo gisul.
En fait moom bu fekkee ni yéegalul kenn te yow gisoo ko ci liste bi rek, ça veut dire que daf ko désactiver.
Rangu nee na ma woo.
Moom mooy dugg ak moom mooy bu dugg activer ko, moom moo lay lonk, moom rek moo la mën a lonk. Da nga koy woo wax ko mu dugg ci invité nu mu tudd invité en hôte yi, ci rond yu bula yooyu am na fu ñu def activer. Comme xam naa ni joueur yi lay bañ ñu koy sonal, léegi daf ko désactiver nag, bu ko fàttee tant que activé ko mënoo ko mbaal. Moom bu ko activé moom mooy dugg invité la, yow nga def accepté. Waa léegi ah waay Samba, léegi Rox téléphone bi muy live moom lay wootee. Léegi TikTok nag dafa génne restriction yu bees fi mu toll nii da koy envoyé. Voilà, ñëwaat na. Léegi maa ngi wàcc, kon jot nga ko. Sa micro bi dafa tëju, sa micro bi dafa tëju.
Waa tonton Lat Dior.
Waaw.
Waa léegi man jot naa ko, am na ku ko dimbali foofu noonu pour man ma jéem.
Léegi damay wàcc, moom bu ko activé rek damay wàcc mu mbaal la. Bu la mbaalee des fois di nga mën a jël ñaari invité, moom mu jël ñaari invité. Waaw, léegi loolu mën na nekk, mais damay wàcc, moom moo lay mbaal.
Ah, moom moo may mbaal, ok.
Okay, bei mir ist alles Trade.
Lucky Block. Los Lucky Blocks. Giraffa Celeste.
Lecker.
Xam nga lan la ma bindal? Les correspondants ne correspondant pas.
Ding, ding, ding. Ich verkaufe Ballerina.
Les correspondants le ay man rangu midi. Les correspondants ne correspondant pas. Loolu de la ma defal.
Ding, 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 ding.
Te Rangu.
Gut. Hab ich auch.
Luy loolu, abonné woo ci moom? Abonné wu ma ci Rangu, loolu noonu wax la. Ah, donc c'est man kay dama jommi. 21h12.
50 Morgen. 2050 Minutes. 2050 ist 30 Schlag. Das hörst du? Ja. Ich hasse, wenn es nicht kommt, Digga. Dann kommt nicht. Digga, wann ist Essen?
Allo Rox.
Kéema fay boog ma taalaat.
Non, Rox, xaara, boo fayee tamit du dem. Xool naa Rangu, mais dafa jël ay invité. Tant que invité mi wàccul, du la mën, doo ko gis. En fait dafa am ñu nekk ci kaw live am bi.
Ah, daa am ñu mu jël, xaar.
Voilà, dafa nekk di waxtaan, foog ñooñu wàcc nga soog ko mën a gis ci liste des hôtes bi. Tant que ñooñu ñu ngi ci kaw, en fait daf doo ko gis. Daf lay jël ba pare, bu la jëlee ba pare, xam naa ne yaa ngi may dégg ci téléphone, doo mën a wax, mais da nga koy wax mu wàcce ñëpp, mu jël la. Bu la jëlee ba pare, moom bu bëggee jëlaat invité, TikTok dina ko permettre mu jëlaat ay invité, deux wala trois, bu dee am na fonction boobu. Mais problème bi du ci yow, ci Rangu la. Moom moo jël ay nit di waxtaan ak ñoom. Léegi gars yi, lu ngeen bëgg ma léebal leen ba Rox ñëw balaa live am bi di wàcc. Bu fayee live bi tamit taxul mu dem. Ah, toute façon kee mooy waxtaan, ma léebal leen. Lenka saabu la ngi, lenka saabu la.
Nee na léegi moom mu ngi leen di wàcce.
Voilà, léegi damay wàcc.
Ji nag.
Gërëm waa Sénégal, bouteille plastique nee naa la. Bouteille yu baax yi ñoo si ay.
Waaw.
Sama waa jooju, sama sponsor yu mag yooyu.
Waaw, siipal.
Waaw, nuyu naa leen. Waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag tubaarikàlla, sama gars yi, ni ma leen ko waxee woon rek, Rangu sama doom la, mu nekk sama doom joo xam ne ci suuf la nekk di ma conseiller. Fu ma pikiroo mu naan fa ay doom. Benn live rek ngeen koy seen muy yéeg, muy sama live, parce que man ak moom dañoo niroo ay jaar-jaar ni.
Ça s'est coupé chez toi?
Non, c'est pas moi, c'est problème de wifi ou bien?
Non, c'est pas toi, laisse.
Xam nga man miinuma caméra noonu bu baax. Ndeysaan, mu ñàkk ñaan ba bëgg a dee, ne ma yaay. Dëgg la, bàyyi naa xuloo moo taxit. Léegi nag ndeysaan mu naan ma xolal del sànneeku, naan ma xojj ji pour lan, naan ma del def nii, naan dañuy jublu nag. Ji na réew mi ba mu yëngu, lu nekk ñu koy dégg ci moom, tubaarikàlla, mu nekk nit koo xam ne nag amu fi benn preuve, kenn xamalu ko dara, ñu ngi koy gis muy dem di dikku. Léegi Rangu, dañ lay laaj kan mooy Rangu. Bëgg nañoo xam kan mooy Rangu ak jaar-jaaru Rangu.
Waaw, Rangu moom benn xale la boo xamante ni maa ngi juddoo Malika, juddoo nan la tudd, dispensé, xaaral may leen ma maa juum, xaar leen rek. Maa ngi juddoo Malika, juddoo Yëmbal, dëkk fa woon ak sama yaay. Xam nga sama papa teel a génn àdduna, ñu dund nekk foofu, dund fa, dund fa, dund fa ba ndox bi ni muy ñëwee, taw am, taw bi nangu suñu kër foofu noonu. Beneen, xaar leen gars yi.
Non, xaaral, damaa dégg nga ne Malika, damaa dégg nga ne Malika, ma foog ne Rangu guinéen la.
Rangu guinéen la, waaw, parce que man ñu bëri dañu foog ni que guinéen laa. Dëgg la, guinéen laa, parce que Fatoumata Bari mooy sama vrai tour. Sama papa mooy Pël Fuuta, mais duma guinéen. Sama yaay lébu la, mooy Aysatu Sekk.
Chaque jour Roxu damay faral di dégg ñenn ñi di faral di wax ay Rangu guinéen la, Rangu dëkku fii, Rangu amul famille, Rangu amul lii. Ma leen di xamal ni que man samay famille ñoo ma wër fii, parce que munoo ne lébu ne Guinée, dañuy waxante dëgg rek, munoo ne lébu ne beneen dëkk boo xamante ni bokkut ak Sénégal. Ñun nag ñuy ay lébu yoo xamante ni sekki sekki néegi mbaaw mengi mengi yoo fi géej. Samay maam wër ma ba ci maam Matar Gueye bi ma amee ak moom fii problème un jour, maa ngi doon wax naan sama maam la. Li waral mu nekk sama maam mooy pharmacie bi gën a pharmacie bi nekk ville rond-point Sandaga, am na jumaa bu mag bu nekk foofu noonu, jumaa bu ngand. Jumaa boobu sama kër maam la, sama waa kër maam ñoo bàyyi ñooñu tabax seen jumaa. Sama yaay foofu la juddoo, Dakar Plateau.
Ok. Xale. Ah ok. Waa léegi nag Rangu, xam nga man Rangu man moom daan naa ko gis Sen TV, gis Rangu muy wax, daan ko gis ci maquette caaro yeeg Rangu. Rangu jaar-jaaram lan la ak xale bi moom fan la jaar ba egsi fii tey? Tey lan moo waral turu Rangu beeg yooyu noonu? Parce que Rangu moom ku ne xam na ne moom daa bëri affaire. Ak turu Rangu bi nag lan moo ko indi?
Waaw, Rangu bi moom bëri affaire la ak ñu ni ma jàngal ma bañ dem ne damay liggéey parce que dama dëkkoon ak sama yaay, teel a yërëm sama yaay. Ak kaay kaay jël téléphone bi. Dañu dëkkoon ak suñu, dama dëkkoon ak sama yaay, gis ko li muy daj ci ñun. Suñu papa teel a gaañu, Yàlla may ko beneen borom kër, mu def ñu ma am ñaari raq, Mouhamed si ak mama si, maa ngi leen di nuyuwaale. Ñu am ay raq, ma gis ko mu doon liggéey, mu di jékki-jékki dem ba liggéey demeetul noonu. Man nag dama teel a nekk ndaw boo xamante ni dama teel a am jom, mooy doomu yaay laa. Ñu bari xamuñu ko. Su ma nee doomu yaay nag mooy doom boo xamante ni man sama yaay bu nee ma boppam mu ngi metti rek, loolu rek dama siy jooy. Bopp buy metti kase dama siy jooy. Man su ma sañoon mère bi daal moom chaque jour nay nekk si jàmm rek. Ba tax na nag si yërmande boobu ma am si moom moo waral ma indi teel a dugg si wàllum business. Business boo xamante ni maa ngi njëkkee di ko jaayal ay jus, nekkoon fële nga xamante ni mooy Caaray Kolobaan, Caaray ak Kolobaan, nekkoon ci kaw maquette bi di ko jaayal ay jus. Heure bu xëyee defal ma sachet jus yoo xamante ni dangay dagg nii rek dugal paay bi, benn 100 francs. Yaa ngi may dégg wala?
Maa ngi lay dégg Rangu. Veste bi tëj ko tuuti, live bi da koy tëbal TikTok waa. Tey téye ko noonu rek waa.
Wala mu téye waale ko nii.
Waa, téye ko waale ko noonu balaa TikTok di ko tëbal. Yekk na nag, waa ñëwal.
Merci. Waaw, léegi doom bu yërëm yërëm yaayam, yërëm waajuram, gisoon ko mu nekk waajur boo xamante ni uuf na ay njabootam fu mu leen waroon uufee, uuf ay raqam, uuf ay magam ñi nga xamante ni ñoom la bokkal ndey ak baay. Man nag ma gis ni que sama yaay mii boobu ba léegi mu ngi sonn, dem na ba nga xamante ni léegi genre dooleem mayetu ko yenn yi. Ma teel a jug nag, nekk ndaw, nekk jigéen, mais teel a taxaw taxawaayu góor, maanaam si liggéey bi, si fulla bi ak si jàmbaarte bi.
Waaw ok, ndeysaan, waa dëgg la de. Yow moom képp ku la xam ci looloo tax, même man sax looloo tax sax man ma bëgg la, parce que dañoo niroo jaar jaar. Léegi nag turu Rangu bi nag moom lan moo ko indi?
Waa, turu Rangu bi li ko indi mooy comme ni ma la ko waxee, bi ma nekkee woon di jaay ay jus, di def ay yëf pour dimbali mère bi, dama xëy un jour rek dem jubali ji ville Sandaga. Bi ma fa jubalee dem ne damay wër liggéey, li ma taxoon a jug sax mooy koo xamante ni daf may bàyyi si place am pour ma koy jaayal, nettoyal ko et tout ça. Léegi nag bi ma demee Sandaga pour ut liggéey boobu, defe naa histoire boobu man ak Jiili ñu bari xam nañu ko. Jiili Sandaga, Jiili rangu man la woon, mais léegi dépassé na rangu. Bi ma ñëwee di ut liggéey ba Yàlla boole ma ak moom ak ñoom naar, xam nga, di profité di nuyu waale sama papa yi, ñoom Baye Ndiaye, ñoom ñëpp di leen nuyu, di nuyu Aliou Sandaga, parce que tamit nee nañ peccub liir bu neexee ndey jaa teye ca mbagg ya. Te ñooñu dafa am lu ñu ma jàppalee, ndax bi ma ñëwee di ut liggéey mënoon nañ ma jël foowee ma wala ñu yàq ma, mais defuñu ko. Dañu ma li ñu njëkk a def mooy di ma kaañoo déjà, mooy que est-ce que xale bu ndaw bi ban liggéey la mun a def fii, parce que ñu ngi jàpp ne que ñoom ay góor lañu. Te xam naa en général ak façon jigéen yi ñuy faral di gis foofu noonu, est-ce que xale bi xam na lu xew wala nan la demee. Boobu nag man dara taxuma woon jóg lu dul rek liggéey teral sama yaay.
Ok, léegi nag Rangu, waa loolu moom am na ñu gis Rangu. Léegi Rangu dañ ko doon gis moom Rangu sama doom ji nag danga daan animé tubaari kàlla, nekkoon ci télé yi, daan dem ci marché yi, doon dem. Te léegi ñun gisatuñu Rangu mu def benn animation laay sayes bita.
Waaw, animation yi dama ko doon def, liggéey télé, waaw, xam nga Di profité waaye tamit si biir rangumaan bi nga doon biñ ñoon wax sànq, ndax yeggalee gu ma woon, dama foogoon ni déggatoo ma nii, moo taxoon ma noppi. Si biir rangu boobu ma doon def, maanaam di jël yére yi, bi nga xamante ni kenn nanguwu ma jël pour ma liggéey, man dama nekkoon foofu. Heure bu ma xëyee ñëw, jili ne ma: "Léegi yow rangu ngay def." Ma ne ko: "Lan mooy rangu?" Mu ne ma: "Mooy bu client ñëwee bëgg dara, donc koy jël teg ko. Boo ko tegee fii, yow nga dem utal ko li mu bëgg. Boo demee nag, mën nañ la kaa joxee prix bu nekk, mais boo ñëwee, ñun ñooy xool nan la ñuy def ba jaay affaire yi, yow nga amaat ci dara." Defe naa léegi rangu ñu bëri comprendre nañ lan mooy rangu. Léegi nag bi ma ko commencé di def, di def, di def, di def, chaque jour ma respecté heure bi, 8 heures ma jóge Malika jël si car rapide yi, yéeg jubal ville. Su ma demee client, macha Allah, suñu borom daf ma may bayre jaay. Su ma gisee benn xale buy romb wala dara, ma ni la: "Sama xarit, na nga def, kaay ma jaay la nangam ak nangam. Boo solee jean bi dina la jàpp, soo solee haut bi dina la jàpp." Léegi yow tamit da lay neex parce que da nga naan jigéen nga, xëy na góor moo lay jaay, mais boo amee sa moroomu jigéen bu lay wax solal lii, defal lii, lii dina la jàpp, moo lay gënal. Rawatina ku yor xaalisam bëgg a jënd. Des fois nga gis koo xamante ni day xam li mu war a jënd, léeg-léeg nga gis koo xamante ni du xam lan la war a jënd. Donc si yaa may dégg?
Waaw, non, maa ngi lay dégg, damaa tëjaale micro parce que.
Waaw, léegi nag si biir loolu noonu nag laa ko doon defee. Yàlla ubbil ma samay buntu wërsëg. Defe naa ñu bëri am na ñoo xamante ni chaque jour dañ ma naan: "Xàmmee naa la jamono bi ngay ràngu Sandaga." Foofu laa nekkoon di góorgóorlu, di jëndee 10, di jaayee 20 pour bëgg dara, ba suñu borom boole maag ki nga xamante ni mooy Fatou Abdou Ndiaye bu Sen TV. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fatou Abdou Ndiaye moo nekk koo xamante ne nii moo ma gën a jàppale pour ma liggéey télé. Tey bu ma demee ba siiw si wàllu côté liggéey télé yi, loolu moom Yàlla ak Fatou Abdou Ndiaye moo tax, ak bu bees sama benn xarit bu baax bu dëkkoon ville doon ma jàppale lu bëree bëri. Si loolu nag laa continuer, continuer, continuer ba am fa tur boobu noonu, mooy turu rangu bi nga ma laaj léegi. Lan moo ko indi? Est-ce que mu ngi baax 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 baax?
Rangu dafa kale woon. Man wax dëgg Yàlla, yonent bi, Rangu yàgg nañ koo gis mu nekk xale boo xamante ne xale bu naturel la. Man li tax man ma bëgg la, man ak yow dañoo niroo, parce que xale bu naturel nga, xale boo xam, maanaam xale boo xam ne nga forcé woo benn vie. Changé woo, comprendre nga, da ngay fier di wax sa jaar-jaar ne man fii laa jaar ak fii ak fii. Te nit tamit da ngay la tëj, tëjal sa gat gi.
Eh, bàyyi sama doom yi wax nag.
Tamit.
Ci lañ bokk rek, xam naa dañ la naan tata Rango teew tey.
Naa 2026 bi yi ma bëgg a créer nii, yii nii mënta nekk, ñii ngi siif nii normal.
Waaw, mais xale yi faaw ñuy siif, nga naan leen Luka gidel ma foofu ñaari ginaar mënut a ñàkk.
Gis nga, ak ñaari Pepsi. Nga nekk nag xale boo xam ne tubaarikàlla, macha Allah, man damay gis sama bopp ci yow parce que zéro complexe. Xale bu fier nga, dangay toog naan sama yaay amul woon, maa génne sama yaay ci lii, maa lii maay laa. Looloo tax man xale yëpp man ma taamu la, bëgg la, nga nekk sama doom. Léegi Rangu, liñ koy waxal dafa bari. Rangu chaque jour ñu ngi koy waxal ay bal. Waaw, ba sénégalais léegi boo nee Rangu sax ñu ne nii. Léegi ñun est-ce que jotut nag ñu xam Rangu mooy kan? Parce que doomu aadama dafa lëndëm. Fii ñëpp la ñuy waxal. Des fois ñu waxal xale boo xam ne demul dikkul, te wax dëgg Yàlla nag boobu ba léegi ñu ngi wax, mais fii nag kenn yoru fi sa preuve. Kenn yoru fi sa preuve, kenn musul ne kii Rangu lay génnal, xamuñu faru Rangu. Waa Rangu tamit xamuñu ne est-ce que mus naa am jëkkër wala dara. Ñun daal xamuñu ci Rangu dara. En tout cas daal mu ngi noonu.
C'est-à-dire Roxu, tu sais, man sénégalais yi dañu ma jël am fenn fuñ ma teg foo xamante ni man dama jàpp ni que ñoom ñoo bëgg rangu boobu noonu, mooy ñoom dañoo créer seen benn rangu bu ma gis daal. Ñoom dañu créer seen benn rangu kooba, comme nuñ koy waxee, benn rangu, ñu baal ma si tur bi, seen rangu caga bu ñu créer. Léegi nag man bi ma xamee ni que man maay rangu te man la ñuy jiñ lii nii yëpp, dama ko jël, dama ne ah garaawul, comme wax bu ñaaw kase la, yëre la bu ñuy solo kasim bi, kon mettiwul. Léegi bàyyi ma may leen benn affaire. Li ma leen mën a may mooy que comme ñoom nee nañ rangu day taxawaalu, rangu day jaay boppam, rangu lii. Léegi man nan laay def pour wan leen ni que xam nga waxkat, il faut nga koy may lu mu wax.
Dëgg la.
Bi ma demee ba xam ni que gars yi defuñu dara lu dul ay wax ju bëri dong lañ fi nekkee, si laa décidé nag man lépp lu bon, c'est-à-dire du man maa bon, mais dama bëgg lépp lu bon Genre bonuma quoi, mais dama bëgg lépp lu bon. Est-ce que comprendre nga?
Oui, j'ai compris.
Ok, léegi moo tax bi ñu ñëwee exemple fu ñu naan ay rangu caga wala dafay jaay boppam, musuñu ma gis may waxaale góor, musuñu ma présenté góor, musuñoo gis góor sama kaw. Léegi man dama ne man ban façon caga laa caga? Mais bi ma xoolee ba xool, dama gis ne que si deux pièces yi la, si sañse yu may faral di sañse, yaa ngi naan man naa jàpp fii, mu ngi metti si man parce que maa ngi bëgg a def samay manière mais mënuma ko. Léegi nag bi mu xamee ni ko ñoom rangu caga la ñu soxla, comme ndax chaque jour ñu ngi koy wax di ko wax, dama ni bàyyi ma may leen ko. Léegi lan laay def? Damay ñëw sol comme exemple baa bi ma sol, xam nga yoon la wax nii. Léeg-léeg ma ñëw, xam nga ongle yi sax dafa xaw a gàtt nii, mais d'habitude day gën a gudd nii. Xam nga bu ko defee ma may leen ay problème mu kii nan lay laaboo, kii caga la, kii lii la, kii lee la. Mais loolu question si man, loolu benn temps la boo xamante ne nii mën naa ko may waxkat yi pour mun a am lu ma leen dundalee seen biir gën a fees.
Dëgg la.
Mais bu weesoo ñoom rangu bi ñu bëgg a gis mooy rangu vraiment kooba dafa am beneen rangu. Beneen rangu boobu ma ne sax rangu, mais mooy Fatoumata, c'est-à-dire kooku mooy doomu pël bi ak lébu bi.
Dëgg la.
Fatoumata nag, attention, Fatoumata, ma sàcc wax la Rox, Fatoumata dafa baax. Gis nga Fatoumata, lu ko way waxal lu ne rek da koo sosal.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga Fatoumata, xol bi moo rafet, xolu jamaa la yor. Fatoumata mooy ki nga xamante ni bu taxawee ba may genre ñi naan ñoom rangu, xam nga rangu moom kooba la, caga la. Mooy bu rangu moom bu mayee gaa yi tëni yeeg yooyu yi muy solo ak yooyu noonu ba pare, après moom bu si paree Fatoumata mooy ñëw. Léegi nag Fatoumata nag mooy, waaw, Fatoumata mooy ku vrai ki.
Waa.
Waaye Fatoumata, ku amul sens dëgg doo mën a toog ak Fatoumata. Est-ce que xam nga loolu?
Waaye wuyu ma, waxuma loolu, waaye formation baa ngi dugg, nee naa xaaral ma ubbi tuuti.
Waaw, il faut ngay defaale genre gisoo ma jékki-jékki naan Fatoumata, xam nga ay mu ngi ñëw. Yes, léegi dafa am Fatoumata, am rangu. Rangu nag kooba la, mooy kooba bi sénégalais yi bëgg a gis, mais kooba bi nga xamante ni nu ko neex lay doxee si digg réew mi. Xam nga ndax lan? Du noo tudd mu tëdd, du noo sant mu tëdd, oyofuma sër. Tey laa koy wax sénégalais yi. Gis naa seen bos, gis sama bos, mais yéen a ma gën a yàqule parce que seen bos dafa genre quoi, bugguma wax ay gros mots fii.
Ah, genre, oui.
Genre ñoom dañuy yàqu, man yàquwuma, man dama frais.
Daa mel ni rek kii tubaarikàlla comme rek shampoing yooyu noonu di ubbeeku.
Boo bëggee ma wan la rox, su ma la wanee léegi ngay xam ni man xale kase la. Pare ngeen pour xool ma wan leen ni que xale kase la, xaw ma dara. Man damay naan meew ba léegi. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la, defi leen waneel sa bopp.
Man kay dama bëgg a tijjeeku rek, bu ko defee ku nekk rek wane sa bopp pour comme ça ñoom ñu xam ne que man duma kooba, ñoom ñooy kooba yi, parce que ñoom ñooy def bu ñu amee seen copains yi di ko nëbb, te bu ñu leen takkee seen xaritu jëkkër yi nekk seeni far wala ñu mosoon a sekk ak ñoom dara. Man da nga gis Sénégal rox ku ma yab, est-ce que?
Kenn.
Xam nga man ku ma yab, fa kañ nga ma yab? Sama ginnaaw nga ma yabee, yabee nga ma mooy maanaam seen yi ñuy def jëw.
Waaw.
Te man Yàlla dafa dogal ni ko jëwuma, lebuma, fenuma, nit ku maandu laa, kon néew ma si yooyu.
Déedéet.
Damay xaw a peeraale. Loo ma posé woon comme question? Vas-y.
Non. Waaw, dëgg la, waaw. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Damay peex, duma ko tey, damay peex.
Da ngay peex, ok.
Ok, léegi maa ngi woon si wàllu, waaw, caga bi mooy caga bi. Xam nga rangu nga invité woo Fatoumata.
Déedéet, rangu laa invité te damaa bëgg mu wax ay bal.
Waaw, léegi nag gis nga Fatoumata. Fatoumata mooy ki nga xamante ni moo gën xale yépp.
Waa.
Fatoumata, su ma nee la moo gën xale yépp rek, jàppal ne que moo gën xale yépp, ndax xale yi dañ leen di dañuy am ay mbaxaan, ah, war a dem lijjanti seen bopp, dem fa di ma waxtaanee pour rien que yow boo dajeeg rangu nga xam ni rangu dëmm la, sorcière la, c'est-à-dire ñoom dañuy dem ba fi ñu war a lijjantee seen bopp, toog fa di tamlu rangu. You understand me? Hello? Dama xam.
Yes.
Ay, ok, yaa ngi may dégg? Yeah.
Yes, I am okay now.
Léegi nag ma nekk man nit boobu. Yeah, I'm okay.
Ok, léegi fan laa yemoon sax? Ma ni Fatoumata nit ku baax la, Roxu.
Waaw.
Mais rangu doomeraam la. Wër na Yàlla, tayu ma ko. J'ai pas fait exprès.
Nga ne waaw.
Comme loolu noonu rek.
Dëgg la.
Waaw, moom comme loolu noonu rek, bu leen ma ko jàppee. Camp pénal dem naa fa, maa ngi woon chambre 3, xam naa néegi lu muy saf, c'est-à-dire da ngeen koy nappee keneen ku ko xamul, xam naa dama juum.
Tëjal, tëjal gaaw balaa TikTok bee naaw, tëjal balaa ñoo signalé live bi.
Mën na maa bàyyi ma jaay nag, ndax du ñàkk fii war naa am ay gars yu baax.
Live bay tëb.
Live bi tëb. Ah mais live bi nii la bëgg ma def, live bi bëggul lu baax.
C'est que TikTok moom mooy interdit, xanaa gisoo, mais man mii sax maa ngi xaw a kiyaat ak yooyu noonu.
Kon TikTok bëggul lu baax.
Waaw, te ba pare nag formation nag bi ma defal dafa jàll. Seenoo ma tey ni may felaalee.
Waaw, ngay bañantu naan ni noonu laa bëgg. Ma xool sa jaaro or, sa liy mbéj xale yi li leen di tëll tëllee. Waaw, loolu mbéju kii la, mbéju ginnaaw. Loolu mbéju ginnaaw la, mbéju ginnaaw.
Waaw, mbéju ginnaaw.
Oui, Tito.
Léegi Rango.
Oui.
Waa xale yu jigéen ñi, yaag sa problème ak ñoom lan la? Lan moo tax chaque jour rek coow li, après koo àndal tuuti ñu naan Rangu am na kii problème, Rangu lii, te nee nga yow fu ñu dem yow la ñuy toogee. Léegi yow problème bi ak ñoom lan la? Da nga leen a ëpp bayra wala da nga leen a ëpp fulla wala da nga leen a gën a siiw wala lan la?
Ndeysaan nag, xoolal, boo leen tegoon teg mat nii si yoon rek, su dee si affaire de beauté wala dara, ñoom ngay jël. Mais Yàlla dafa dogal ne que dañoo gëmul seen bopp. Yàlla dogal ne que dañuy tiit si man fépp fu ñu munti nekk, ndax man sama feeling moo bëri. Man rafetuma, mais dama bëri feeling, Rox. Man dama, you got a feeling boobu laa bëri le quoi, you know.
You
got a feeling boobu. Sama feeling, c'est-à-dire li may dégager la xale yi àttanul, moo tax dama leen di teg stress, stress si bopp.
Dëgg la.
Waaw, mais nag Yàlla xam na ne nag man nag duma ànd ak kii tey, ànd ak kële suba. Yàlla dogal na ni sama xarit yi ma am yépp, wax dëgg Yàlla, jàmm laa sekk ak ñoom bu rafet. Ndax ni nga may gisee nii, man ku dul Maam Matar Gueye ak suñu xuloowaale bi ñu bokk ma ak yow, man mun xuloo ma ak moom. Parce que nit buy xuloo mooy nit bu ñemee di wax fii, di wax fële, te yooyu noonu yépp suñu boroom daf ma may saasu ma yar si sama bopp.
Suñu xuloowaale bi ñu bokk moom sa xarit la woon wala man seen problème comprendre ma noonu.
Ok, da nga bëgg a déglu kaa?
Waaw, dama bëgg a déglu kaa boobu.
Est-ce que pare ngeen pour ñu kaa?
Pare nañ kay, waaw.
Xale bu dee pare ngeen pour ñu kaa, ngeen tàcc ñu kaa.
Pare nañ ko. Kaa dañuy kaa ba mu neex. Xam nga man dama bëgg kaa. Te kooku man dawuma ci moom dara.
Kooku kaa bi tey dañ koy tas rek mu leer benn yoon.
Tas ko tey mu leer, parce que kenn mënut a xam yéen ñaar lan ngeen jote problème.
Waaw, fii laa la koy waxee nag. Jamono bi may nekk ak sama benn copine, elle s'appelle Eben Diop. Sama xarit la woon, dañoon ànd di nekk. Jamono bi ñuy nekk, Yàlla def mu gis ma, bëgg ma, ma bëgg ko. Sénégal ak li muy bëri nit yëpp, mu taamu ma si, man it ma taamu ko si. Jamono bi ñuy nekk la suñu xuloowaale boobu noonu. Mu si jël téléphone am si Snap bi, àdduna ñëpp di ko gis. Defe naa am na ñu fi nekk ñoo xam ne bu fekkee fàttaliku nañ lii may wax, mun nañ ko dëggal. Mu bind si Snap bi ne que man dama ko neex, daf ma bëgg, naa ñëw mu may ma xaalis.
Dëgg la.
Léegi bi mu bindee ne man dama ko neex, gars yi jël ma ko. Xam nga Sénégal loolu lañu yàqamte, ay diw nee na nga ñëw mu teral la. Léegi gars yi ne ma xoolal, diw nee na nga ñëw mu teral la, nana ni nana naa. Ma ne ah bon, ma kontaan si parce que xaw ma ko woon. Genre xaw ma woon ni que ku Yàlla teral la ba mu war a mën a teralaate. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi noonu biñ ma woowee, man Yàlla dafa dogal ni que man am ak ñàkk laa yemale. Maanaam rox su man sombeeg ginaar rek bañ naa ko ba dama na man sama yoon newul si ay affaire de bëgg am amu àdduna. Man dama ne dañ fi wàcc pour dund, pour bégee, nañu dund dund bi neex. Xam nga la vie est belle, ñu enjoy ko.
Ah, enjoy daal, enjoy.
Waaw, ñu enjoy ko mu neex. Léegi ba tey maa ngi ñëw si gel bi. Léegi biñ ma woowee daal, maanaam si gàttal man damaa demul daal. Maanaam kaay ma may la, xam nga dafa neex.
Satu bool lay wax, satu bool.
Satu bool, merci. Léegi satu bool bi mu nee ma kaay ma may la, man dama ni ko doy na, bon appétit.
Mais bon appétit mooy ñëwuma yow as sa kii lekkal te boobu defuma ko woon pour wax ko doy na noonu rek. C'est juste que man yooyu dama ko rus, ay kaay ma may la, kaay ma lii la, parce que wax nañ ko mon nom c'est Rangou. Sama àdduna lépp man kenn puusuma, man maay puus sama bopp, man kenn jàllaleewu ma, man maa jàllale sama bopp. Bi ma bañee dem nekkate xam naa gel bi jàppal na ma loolu en. Léegi bi ma jàppalee en kaa laa leen di nettali de.
Waa.
Léegi am sama benn ex boo xamante ni grand bi dafa bëri woon xaalis, Almadi la nekkoon. Am na ay kër yu bëri yu nekk si Almadi bi yu nduroo moo ko moom, xam nga, am yenn boîte de nuit yoo xamante ni moo ko moom. Ma nekkoon ak kooku. Léegi bi ma nekkee kooku dafa am benn gel boo xamante ni moo satu bool ay gaayen lañu. Xam nga kaa yaa ma wax kaa xam nga kaa.
Tëjal veste bi.
Mais non, sama bët bi, je veux boire de l'eau, please.
Rangu veste bi balaa ñoo yàq suñu live bi.
Ok.
Nga ni léegi.
Je veux boire de l'eau. Dama leen a bëgg a jëw nag. Je veux boire de l'eau.
Après nga ne bi nga demul, après nga ne nag ko présenté Satu Bool.
Non, satu bool ak sama rival daal, maanaam koo xam ne ñoo bokk far, man ak moom ñoo ko bokkoon. Je veux boire de l'eau, chérie. Aide-moi, please. Mais tu es trop beau. Je t'aime. Léegi.
Waa.
Léegi satu bool yàlla def bi mu fi bi xel mi demee. Léegi bi xel bi demee, ma gis ko muy wax di wax, jamono boobu mu ngi toj TikTok bi, man xaw ma lu xew, ma gis ko ma ni waaw, kii moo ma waxoon naa ñëw mu may ma xaalis et tout ça. Xam nga man dama baax te lépp kaf rek laa koy defee, dërëm jotuma, mais dama bëgg ay kaf ay ree, man dama bëgg ñëpp di nekk si jàmm. Man daal leen ah man de satu bool laa faral nana nii nana naa, man dawtal ci xew mi rek comme yi may def.
Waaw.
Nekkate gaynde mer la fanaanoo, daf maa biti loxo tépp la ma def mooy jógeel fii rek xale bi ñëw. Lu ñaaw loo xalaat xale bi yàq ba ko si biir TikTok bi. Boobu sañuma sax ay nekk fii di xuloo parce que wax dëgg yàlla man ak moom kase ñu jàkkaarloo dama koy kii boire de l'eau warax nii poisson quoi, lekk ko normal, loolu du dara si man. Mais comme TikTok bi ak nit ñi fi nekk boobu amaguma yenn fitu ñëw taxaw fii vraiment nag nekkaat fii di coow parce que dañ ñu bëri dañu fa ne man coowkat laa te Mame Matar Gueye kese laa fi mos a joteel ak satu bool.
Dëgg la.
Comprendre
Maam Matar ñu ngi de passage suñu maam.
Sama maam la, sama maam la dëggantaan nag Mame Matar Gueye. Si sama côté ñoom yaay si lébu gi ma lay wax nii. Ok, léegi satu bool fa la ñëwee daal commencé naan rangu yow amuloo maa am nangam nangam, mu wàññi ma nag. Soo seetluwee li ma doon daw xale bi moo ko wàññi ku seetluwoo loolu.
Waaw. Kii ya tëjal.
Parce que li ma doon daw si jamono boobu noonu en tant que xale man daf ma wàññi woon parce que xaaruma woon ne que satu bool soxor na soxor bu doy ni nekk fii di ma limal yu ma amul parce que man du ma xool nit ki lu mu am ak lu mu ñaaxul. Et puis léegi satu bool bi mu nee ma yow amoo, yow nangam, yow na wóor na yàlla maa ngi ak photo tubaab bi ba léegi. Kaa laa lay nettali de, est-ce que yaa ngi may dégg?
Xaaral, dama laa bëgg a feelu. Xaaral ma ñëw feelu la, xaaral ma kii Gibson.
Waaw chérie, yi ngay def naan nii xoolal di wax ak gars yi di leen lekk nii normal.
Give me water now here. Dëgg la.
Mais li may kaa, est-ce que yaa ngi koy jot? Oui chérie. À nous tous, xoolal nii ngay def. Kaay yëkkati naan ko à nous tous chérie. De l'eau dafa neex.
Oui.
Ndox la balaa ngeen koy jaawat lekk. Dawuma loolu mais quand même respect bi ma am pour yéen dama leen a respecté trop.
Dañuy xëy duulal la de ne champagne la wala ñu ne whisky la.
Waaw dawuma ko sax mais c'est juste que.
Yow dawoo loolu.
Comme maa ngi pial nii ndox bi day baax pour may kii. Naan ndox quoi léegi ka
Rangu TikTok supprimé na la wooy li mu sol la.
Aywa, TikTok supprimé na Rangu wooy. Rangu defaatal demande. Veste bi la, veste bi. Ay lii di Rangu defaatal demande. Bu ñu bannirul compte bi. Ah, verre yi la, wax nga dëgg. Oh, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, verre yi la. Tey de gan laa am. Ah, verre yi la. Julaa nee na verre yi la. Ana Rangu? Rangu defaatal demande. Xaaral man ma pousse sama verre bi wallaay. Lool. Éviter verre yi. Ok. Rangu defaat na demande, TikTok ne ma supprimer Rangu. Waaye léegi la moo tax Rangu. Est-ce que mën na yéegaat? Nee nañ verre yi la. Lii nag de cat la. Lii nag moom mooy cat dëgg nag. Ma invité ko. Anamu. Rangu, fayal sa ku kii bi la. Rangu nee nañ nga fay sa téléphone 5 minutes nga taalaat ko. Lii de mooy cat dëgg nag. Fa waxtaan ba neexee mu ngi noonu. Rox doo fay taalaat, ma fay taalaat. Su ma fayee taalaat dina mën a yéegaat. Ma fay. Rango ngi nii, yéeg na.
Yéeg naa.
Waaw, yaa ngi nii.
Anouar chérie, est-ce que mu ngi baax?
Ala caméra bi.
Viens, tu vas régler comme ce que tu l'as fait tout à l'heure là.
Tu veux quel réglage?
Tu mets les trucs.
C'est parti?
Non, c'est pas parti, mais genre.
Faut pas que on va le voir dedans.
Non, ok. Viens, viens, viens. Allô, Roxou?
Waa Rangu.
Mu ngi baax? Est-ce que mu ngi baax?
Non, kenn gisu la.
Kenn gisuma.
Non, non.
Tu veux quoi?
Je veux faire direct avec Rox.
Yaa
Mais elle a été bien.
Est-ce que c'est joli comme ça? Xaaral ma tiitaruwaale tuuti. Mets-moi un peu de musique, je vais danser pour elle.
Rico.
Ouais. Chérie, dañoo war a feccaale tuuti.
Waaw.
Waaw, loolu doo ko bàyyi. Rico, kay tegal ma Saliou Jams.
Nee nañ verre yi la, verre yi la Rangu. Nee nañ verre yi la, nee nañ nga éviter verre yi. Verre yi.
Waaw, ok. Kon je vais pas faire ça encore.
Veste bi ak nee nañ sa yaram bi feeñ nii.
Waaw, kon teemaa jël dara, mais TikTok bëgg na lu bon nag. Moom lan la bëgg?
Da koy tere.
Ñi day bañ lii ay lëmba. Wala doole ma gis ni.
Wuyu ma Rangu, Rangu yaa ngi woon fu neex. Sa problème ak satu boor.
Oui, tu mets Saliou Jams.
Non, mettez moi ici.
Ouais, d'accord, je vais mettre ça. Mets-moi un piano. Mais tu fais on attend un peu.
Rangu veste bi. Rangu veste bi sarax Rangu veste bi wooy ay Rangu. Tey da am naa gan maa doon yooru kay, wax dëgg Yàlla nag yëpp naa.
Comme ça, je pense que duñ dootuñu am problème mu veste bi. De toutes les façons, xam ngeen ni que robe bi ma Biche Collection sañseel dafa rafet ah.
Jekk na, waaw.
Waaw, léegi nañ ci def lii juste pour mu bañ a yàq live bi.
Waaw.
Ok. Léegi yow satu daal, yow yaa ngi dégg. Kaar léegi satu bool daal bi léegi bi ma génnee ne man moom laa faral. Moom laa faral ci xew bi moom dëgg la nag boobu bu ma wàññee yoon la parce que Couple buy jotee nga ñi kenn newu ca, man maa sobona, je suis d'accord aussi. Ma dugg si ay problème am nekkate si ki ma dugg problème xel mi neexul. Ma bëgg a jolle suba ba ngoon jot te du ma jox dërëm, c'est pas vrai. Ndax xam nga lu tax? Rus naa fen ci live bi, samay nawle ñoo fi nekk. Gis nga ki muy wax noonu. Kooku Yaya Amady Diaw lañ koy wax. Kooku daa baax démb, baax tey, baaxaat. Kooku daa baax te day gën di baax te day non baax bi nan laa ko war a waxee? Kooku dafa baax quoi, est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Baax ba nga xamante ni boo toogee si taabalam booy ñibbi rek yow am nga 10,000 déjà. Kim naan du bayee noonu, maanaam du man kase de, man ak samay nawle yi ko xam, parce que gém bi ñu ne neen la de.
Gém bi waaw.
Gém bi ñu ne neen la te moom man li ma ko xamal yëpp dama ko doon bañ a wax fii rek, mais li ma ko xamaloon a ëpp dama doon bañ mu ñaaw rek.
Las Lucas lift, yes. Waaw.
Kaa bi neexatul, waxaatal loo bëgg ma ñu kaa.
Ah non, da ngay teg non, yaa ngi woon sa problème ak satu bool. Nga ne après satu bool nga ni kër gi mu waxoon ne moom moo ko moom.
Kër gi la ko Yàlla ji nattuwee, tubaab bi moom kër gi. Yàlla ko nattu mu ñëw ba dugg sama biir kër, man rangu mi toog. Damay suñu borom bu lay weer. Te boobu gis naa ko mu sinap si kër gi ni kër gi moom moo ko moom, di invité nit ñi, xam nga yu ma la wax, def genre ne ko moom dafa yor. Tubaab bi jour bi mu ñëwee ma ni ko yow nga ni ma lan, tubaab bi génneel ma ay bopp xaj yi kii bàyyi ca kii ba ca kër ga booy ay silib mbalte. Xam nga man du ma fen bàkki ak xuraan, yéen xam ngeen ni que man tout sauf ay fen du ma ko def. Dëgg rek laay wax di dara jaralu. Xam nga histoire bu jo bu passé la, xam naa à tout moment mën na yeewuwaat, mais bu yeewuwaatee ma yeewuwaat après. Fu mu yam neexoon.
Nekkatuñu foofu. Moom chaque jour moom mu yeewu, moom day yeewu di wax di xuloo suba ba ngoon.
Moom daa fay rek, boo koy fay land nag.
Waaw.
Ma ni ko fay na nii rek.
Waaw, fay na de, fay na de.
Yaroo baax, yaru woon dañ koy invité fii.
Lan fii kay laa fii de benn durkat du fi toog. Xam nga fii ñan ñoo fiy toog?
Yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax, xale bu yaroo ma ci tàngal, dëgg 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 dëgg, xale bu yaroo ma ci tàngal.
Waa léegi Rango, dangay def mannequinat wala nga am ay projet wala lan la? Rango tam ñu ngi koy gis tam ci série yeeg yooyu noonu.
Waaw, léegi maa ngi ci série yi, wax dëgg Yàlla maa ngi joué ay série, commencé di si wane sama bopp ndànk-ndànk. Beneen bi si topp tamit mooy que defoon naa fi ARGR moto, Yàlla def ne que gisuma si woon sama bopp, problème yi bëri ak yooyu noonu ma bàyyi. Mais léegi nag delluwaat naa si li ma xamaat, mu nekk nag ak ay xar. Léegi si yooyu laay yëngu, maanaam man sàmmkat laa. Est-ce que xam nga sàmmkat? Parce que fii ma xoolee ba gis ne que gém bi ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy def, dama ne leen fa ñuq ak seen gém, ma dem xooli ji gém bu kenn nekkul, ma ko fay gém yi.
Kon léegi looy def nga ne dangay lan?
Jaaykatu xar laa ak nag, sàmmkat bu mag boo koy wër maa ngi nii di may joxe, di jox, di paas, di may meew, dama si aay.
Waaw, waa léegi yow fan ngay sàmmee nag yeeg xar yi, ñoom fan lañ nekk?
Waaw, damay kii, xam nga rek Fuuta et tout ça, si ñoom maam yi ngay jënd benn yar fii, xam nga bu defee benn 6 mois, 3 mois, nga xool nooy def.
Lii nii mu leen wax nii dëgg la de. Est-ce que xam ngeen tabaski bi man Rangu man moom moo ma jaay xar. Taala sa caméra bi, Rangu.
Waaw.
Wuyu ma, est-ce que xam nga lim leen di wax nii dëgg la? Mu ngi nii di ma dégg, duma fen. Tabaski bi jaay na ma xaru 600 000, laaj ko, mu ngi nii.
Maa ngi nii toog, mais xam nga yooyu maman, yooyu da ngay def ñu bëgg xam rek xam. Waaw.
Taala sa caméra Rangu, caméra bi dem na.
Daa mel ni moo yóbbuwaat boppam de. C'est bon.
Caméra Waa ñëw. Wuyu ma lool nag, wuyu ma, xam nga yaa ngi koy wax ni nit ñi foog ne da ngay kaf te kafoo.
Non, kafuma de, dama xam ni que comme ñoom dañu bëgg ay nekk fii di xuloo, Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, ñoom ñu ngi si ay ñoom ñëpp ñoo bokk yi ñuy def, te comme man kaana laa, moo tax ma bàyyi leen foofu, ma dem nekk si leneen quoi.
Xar yeeg yooyu.
Waaw, moo tax ma dem di sàmm xar yi, bëy yi, xam nga yooyu noonu si laa nekk, mais yooyu ñoom ñoru leen, comme man maa ngi si am ay clients di si gis sama bopp normal rek, ça va quoi.
Moo mais nag wuyu ma, xoolal léegi yow Rangu, maa ngi gis am ku naan Rangu Elle est très intelligente parce que xam nga man chaque jour ma ne leen il faut que ngeen xool leneen, parce que léegi boo xoolee ñëpp yëre la ñuy jaay, ñëpp greffage la ñuy jaay, ñëpp dàll la ñuy jaay. Léegi lan moo tax nit ñi mënuñoo changer comme jaay ginaar, jaay xar? Xam nga yow yaa ngi nii fi nga débuté wala loolu sa jaru, parce que yow man Rangu sama doom la. Rangu dañuy waxtaan, Rangu buy toog dañuy waxtaan.
Bu ma bëgg yow yaay njëkk a taxaw.
La commencé jënd ay ba bali bale mag yooyu noonu, xar yi di jur muy kii. Léegi lan moo tax jigéen ñi tamit mënuñoo dem di jaay xar, comprendre nga, wala ñu def comme genre firma?
Maman Rox, bu leen woo si sama business, yabal leen si leneen. Nañ dem jël dayu xaar, ñu jéem ko xool nuñ koy dëbbee, def si tuuti ndox. Nañ dem a dem def yeneen, mais boobu moom nañ ma ko bàyyeel parce que xëccoo bi duma ko mën.
Waa léegi yow Rangu, xaaral, léegi Rangu yow lan moo tax yow nga gis ñëpp di jaay bijou, di jaay yére, di jaay dàll, yow nga dem yow ca xar yaak nag ya?
Waaw, parce que dama gis ni que loolu m'as-tu vu bee si ëpp rek mooy gis leen ma bi doo si gañe xaalis, te man xaalis laay wër. Rox, dama ne la man kenn jàppalew ma, maa jàppale sama bopp. Man ba may ràngu ba tey fu ma xuus jàll rek maa fa teg sama bopp. Moo tax bu mettee damay sant Yàlla, su neexee damay sant Yàlla. Te bi ma demee ba gis ne que sénégalais yi dafa am fu ñu ma dëkkal ñoom ñëpp, ah si laa amee sama yoonu bopp boo xamante ni mooy man mun naa def li ma bëgg a def. Waaw, di sant Yàlla rek nag. Bugguma sax nga woo leen si loolu bu baax, ñuy ñëw di ma xatal, di ma sonal, bruit bi, xam nga yooyu noonu.
Léegi kon ma bàyyi foofu.
Waaw, foofu bàyyi ko, bàyyi leen ñoom ñu jaay ay cheveux, ñuy jaay ay jambtiw, ñuy jaay ay body chinois, c'est bon.
Waa léegi Rangu, maanaam Rangu lan moo tax mu am fit? Rangu faalewul dara, Rangu lu ko neex lay def, Rangu lu ko saf lay def. Rangu daal ci monde boppam la nekk. Wax dëgg Yàlla, yonent bi day def lu ko saf, day def lu ko neex, lijjantiwul kenn.
Waaw, loolu nag li ma ko may mooy que du moment wu comme ñoom li ma waxoon mooy ñëwaat rek, xas nañ ma ba yàq. Xam nga ki nga xamante ni bëggu la, loo munti def du tax mu bëgg la.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni yàq rek ko tax a jóg, mënoo def dara lu baax ci kanamam. Man dama ni comme ñoom yàq nañ ma comme ñoom niñ ko bëggee ba am ko amee ko ñoom niñ ko bëggee, alhamdulilah. Mais nag lenn moom mooy sama waxu démb, mooy sama waxu tey, mooy que képp ku ma yab ku ne rek sama ginnaaw nga ma yabee. Mosuma jàkkaarloog nit ba mu dépassé ma, te ku ko si def dina xam man maay kan. Te loolu li ma ko may mooy fulla, respect, jox respect sama bopp, jox cër sama bopp, ba pare delloo ko doomu aadama yi. Ba pare Sénégal bëggoon naa ñu bàyyi benn affaire tamit bu ñuy faral di def. Nañu bàyyi bu ñu gisee tey jii Rox ak Rango ànd, ñu woo la naan la ki nga àndal. Xam nga à chaque fois man boo ma woowee naan ma diw dëmm la, damay jàpp ni kooku du dëmm, yow yaay dëmm bu mag bi.
Dëgg la.
Parce que yow mi gis Rango ak Rox, xamoo seen ànd nu ñu àndoowee, xamoo li ñuy waxtaan nan la waxtaanoowee, nga woote allo maytul, bëgg a jël nit ki def ko loo xamante ni lan laa leen def. Man defuma leen dara. Boo leen di wax, boo leen dikkee naan kooba la, te mosoo leen a gis ku ma ah, te pourtant li ngeen di def laay def, kon maa leen ëpp sutura.
C'est que wuyu ma Rangu, dama lay expliquer foofu. Xam nga ñoom li ci kaw rek moom la ñuy gis, du ñu gis lu nekk ci suuf. Xam nga tey man mën naa taal sama live, ma mentionné ne Rangu, ñu ne moom de daa bëgg a am ak connaissance Rangu, te xamuñu ne Rango ak Rox mën nañoo nekk ci WhatsApp bi 24 heures sur 24.
Barki alxuraan, ku xamul xamul.
Waa léegi xam nga man waya diw ma waya di goo xamante ne bay toog fii naan maa ngi mentionné ñoo xam ne xaw ma leen, amantewuñu ay numéro war a fréquenté wuñu. Man chaque jour ma wax leen ko, sama live bi képp ku ma fi tudd rek xam naa la. Mais ñoom dañuy gis li nga xam ne moom moo nekk rek ci kaw. Dañ lay gis nga toog naan Rangu, ñu ne xool ko moo ngi posté connaissance ak Rangu. Ma di leen wax ne leen gis ngeen fii nit ñi am nañ connaissance, mais fii boo amee sa nit da nga koy protéger, doo ko indi TikTok. Man tey ñi ma xam ñëpp di jokkoo ak ñoom tey ci WhatsApp bi, tey su ma leen indi woon fii nii, après yéen bu subaa ngeen woo leen, waaw ci kii ngay dugg nana nii ak nana naa nana nii ak nana naa.
Duñ la xamal dara nag, yàq der sénégalais. Man nee naa seen habitude dëmm bii, man xaw ma fan lañ ko jëlee, mooy gis la ak nit rek tak ñu woo la, hey yow ki nga àndal maytul Yàlla boo ko vidéo wala nga kii ko, mel ni comme si yéen a gën nit ñi, alors que man sama catu lii moo leen gën ba affaire bi feeñul.
Non, wàccee feeñ.
D'accord, alors que sama catu loolu moo leen gën.
Rangu wuyu ma, Waa léegi nag wàllu chirurgie bi nag, lan moo tax Rango ñun gisuñu ko ñun ci chirurgie bi?
Dama gisoon ñi def dindi, moo tax ma xaw a ragal daal, parce que xam nga yàpp bu suñu borom defar nga bëgg see nga bëgg koo roof, soo moytu sa laaja ciy jeex.
Kon looloo tax wàllu chirurgie bi kon kenn gisu ci Rango nga ni kak.
Baal namaste. Man xam nga dama oyof nii, maa ngi nii tuuti, xam nga yam neexaw kii neexaw man neex naa galgal, neex naa roofo, neex naa mbocc, neex naa def yëpp, xam nga. Ba pare dama bëgg lu ñaaw roxu, en plus dama bëgg lu ñaaw te yëf yi bu ma xalaatee ni xale yi buñ ko defee là où ko on doit mettre comme ça, dégg naa yii la ñuy def mooy bu mu yàqu. Du coup duma arrangé, duma arrangé.
Waa léegi Rango, waa léegi yow kon Rango pare woon nii kon pour def kon yow ci chirurgie beeg yooyu noonu.
Namaste, bàyyi ma xaar leen fii ak 5 ans, 10 ans, ñu xool ce que ça donne. Si ba tey mu ngi rafet wala mu amaat yeneen, pourquoi pas. Mais yàpp ba suñu borom bind moom nit di ko roof moom, wax dëgg Yàlla dama ko Yàlla jéggal. Namaste, doy na.
Waa léegi nga ne yow ban chirurgie, ban naar moom moo la waxoon pour nga defal ko pip?
Naar bi nan la tuddati? Naar baa ngi fi de, naar bi de directoloon naa ko, nee na man la teg dil noonu, moom it def ma ji koy caga. Dama fee amoon benn waay bu ma nekkaloon, bëggul ma def ko, mais avant sax waa ji di bañ ma def ko, man dëggantaan dëggantaan bëgguma ko def. Bu dëgg rek neexee, parce que wax naa ko léegi daal, dama si bañ a wax lu bëri parce que dama am ay xarit yoo xam ne dañ ko def te samay nawle lañu. Sinon dinaa leen wax luy metti fii te xam naa ne ñoo ngi fi di bég.
Dëgg la.
Bàyyi ma jéggal leen ko, Yàlla baax na. Xam naa ni moom
Waaw.
Bu ñuy màgget laa wu ko, bu ñuy dem nekk mère ñun ñëpp, man mère bu pare lay doon, mais yéen di ngeen xaw a puuca paaca waale.
Waa Rango, yow da ngaa niroog Amina Poté, kenn du la ko wax.
Mais Poté yow, man est-ce que xam nga depuis ma commencé génn télé, waa yow man sama première boubs bi ma invité wee naan ma da nga nduroog Amina Poté.
Da ngeen a niroo de, même ni ngeen di waxee, même manière, da ngeen a niroo de. Xaw ma ndax loolu nag xam nga ko wala xamoo ko.
Ah bon, Poté dafa Poté de.
Eh, dafa Poté de ba pare nag tey nag la anniversaire am.
Te kon dañ koy wax dundal chéri naar bi ba mu bëri doole. Xam nga Amina Poté, chaque jour damay faral di gis débat yi am si TikTok bi, parce que dara duma raw nag, toppkatu kaala, damay bàyyi xel lépp. Damay faral di gis moom ak gars yi niñ koy dundee, mais xanaa xamoo leen ni que game bi noonu la.
Dëgg la.
Game bi dañu soxla genre ay ñoom naar bi, ay ñoom Amina Poté, ñooñu dundu kaana la ñuy dund. Kaana mooy loo am teg ko ci table bi, kii ñëw ne la yow it loo yor rek teg ko ci table bi. Xam nga dama ko nekk di rafetal, mais sinon damay bëgg dugal ay ñoom, mooy yi ñuy tere. Waaw, léegi yooyu noonu da siy neex. Il faut ngeen comprendre ne que Amina Poté nit bu baax la. Man boog bu ma bu xam naa ko jamono bi nga xamante ni mu ngi nekk TFM doon def Dakar ne dort pas ak xaw ma naka beneen émission bi mu doon def di ma jël, mu nekkoon koo xamante ni dama ko doon roy si ni muy waxee ay def ba mu baax, ay lu poté. Waaw, parce que suñu jamono Amina Poté la tombeel, ñu koy seetaan di ko gis ci télé bi di ko bëgg. Lu bokk nañ si ñu yox amuuru di génn télé. Waaw, ba tax na chéri nag dañ koy nuyu di ko souhaiter joyeux anniversaire.
Côté Chris Brown bi. Tey
Ma nduroog moom, xaaral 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 ma indi musique ngeen xam ni man a moom dañu nduróo bu baax, xaaral.
Ni muy feccee tubaarikàlla rek, ma di leen wax ne leen perruque bi antis xeer moom moo fi jaar, sama waa ji Kumba Extension. Waaye xale yi arrêté leen, Kumba Extension dafay yéeg ngeen bloqué clanaaram bi. Kumba Extension clanaaram bi bloqué wu na, xale yaa ngay commandé WhatsApp ba bloqué wu na, clanaar ba bloqué wu na. Ay xale yi yéen tamit nag arrêté leen. Beneen yoon ma indi fi antis xeer. Kumba de fi mu toll nii kalanaar ba xale yi dañ koo bloqué, perruque ba mu tegoon sax xale yi ne nañ ko coppet, jël nañ ko yóbbu. Sama waa ji borom Milan, macha Allah, kontaan naa ci.
Waa lii mun naa ko dindi xanaa TikTok dina ma ko jéggal, parce que sinon damay yàq robe bi ma Biche Collection sañ seel tamit.
Dindil, dindil. Peut-être du dara.
Tes seins, c'est mon c'est ça?
Chris Brown.
Ils ont mis tes seins, c'est ça?
Oui.
Bloqué kalaanaar ba, tubaarikàlla. Antis xeer tam dinaa ko fi dalal. Perruque bi moom moo fi jaar, coupe carré bi.